Vraiment di ñaax chauffeur si, di ñaax population bi, di ñaax ñëpp pour accident yi wàññeeku si réew mi. Lu am solo la parce que accident yi bëri nañ trop trop, foo ko natt rek weesu na ko. Vraiment nit ñaa ngi dee kon ay bàyyi ma, vraiment métti na lool lool. Kon nag lii si amee, ñuy wër région yëpp di ñaax chauffeur si, di waxtaan ak ñoom pour ñu am comportement bu baax. Lu am solo la ci doomi aadama parce que lépp mooy comportement, parce que dawalin dafa am yoon. Code de la route dañ ko war a respecté ñun chauffeur si. Saa yoo respecté code bi rek, yenn jafe-jafe yi doo ko am. Mais nag yenn jafe-jafe yu bëri, ñàkk respect code de la route a tax. Mais nag ñu ngi gën a ñaax suñuy mbokku chauffeur, di leen gën a naan ñu dimbali ñu ngir Yàlla, respectel ñu code de la route. Fi ñu war ta doubler, buñ fa doubler. Suñuy dugg si dëkk, tableau yaa ngi fa. Suñu waree daw 50 à l'heure, nañ daw 50 à l'heure.